Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci xew-xew boobu nga xam ni moo lëmbee àddina si fi ñu toll, te képp koo xam ni ki am nga xel, am nga xalaat, yaa ngi bàyyi xel ci moom. Ginnaaweel ko, ñàkk ko jox solo, ñàkk ko xalaat, yaakaar naa ne bokk na ci xeeti ndof. Ndax loo xam ne lii réew yi nga xam ni Yàlla def na foofa ñu amas lëf ci wërsëg wala bokk ci doole juñ ko mën a xeexe, ñoom fi mu ne nii ma ngi fay lëmbee. Italie gi nga xam ne moom la jëkk a dugg ginnaaw bi mu jógee Chine, xëy na ci Europe, ñoom fi mu ne ñu ngi ca 1000 cas, maanaam 1000 nit yoo xam ni loola dal na leen. Ànd ak nag ñu mën a def seeni pexe, mën a taxaw ngir gën a gàttal wala bokk gën a fekk tasaaroo gi nga xam ni moom la virus ba di tasaaroo ci nit ñi. Nee ñu foofa 26 faatu nañ fa ci ñi mu dal foofa. Nga xam ni kon lu ñu war a bàyyi xel la, lu ñu war a tiit la, lu ñu war a amuk njàqare la. Ndax nag mbir bu amee nga taxaw fa di def loolu ñuy wax politique de l'autruche, maanaam bu bopp bi làqoo rek li ci des amaluma solo. Mi ngi mel na mbëtt rek, boo ko dàqoon tey ji ba mu dugg ci pax ba dugal bopp ba, da lay daal di jox li des ci yaram wi. Pour moom bopp bi bu saxasee ba sowee rek li ci des amatul solo. Loolu nag mooy nax sa bopp. Ndax bu fekkee ne lu mel noonu am na ci àddina, nit ñi nangu ñu ci wax, di ko jéem a móolu, di ko muslu, bañ koo tudd, loolu mooy xamuñu li xew. Am na koo xam ni kii, bala may tàmbali gën a sori ci wax ji, nee na ma mbir mi ñaan faju ko. Déedéet, néew ma ñaan moo koy faj, waxuma ne ñaan moo koy faj de. Dama ne jullit bu nekkee ci situation bu raglu, am njàqare, bokk na ci li koy dimbali mooy mu dëkk boroomam loxo, ñaan dimbalam. Waaye waxuma ne lislaam dafa santaane ak yaafus wala yàccaaral. Alquran santaanewul yaafus ak yàccaaral, du xadiisu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci nekk waxul tawaakul, tawakkul la wax. Tawaakul mooy bàyyeeku, yàccaaral, jàpp ne lii nga nekk suñu borom dalay dikk wàcc ci kaw suuf wala mu yebali malaaka ñu fajal la ko. Déedéet, li am mooy jullit bu tiitee rek, première réaction mooy war a ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ay pexe. Ndax Yàlla mën na la xel yoon wa, Yàlla mën na la jox dal gi nga ko gérer, Yàlla mën na la jox ay yomb yomb yu tax nga am solution. Waaye Yàlla mën na moom ci coobareem, puisque ñun jullit lañu, gëm nañ ne dogalub suñu borom la, Yàlla mën na ko fa yebale ci coobareem. La nga xam ne nag moom moo dépendre ci doomu aadama muy def ay pexe, kooku ku ne xam na ko. Science bi wóor na ma ne scientifique yi, depuis bi virus bi génnee ak léegi, ci réew yi nga xam ne Yàlla def nañu am moyen, dem nañu ba jël souche ba tàmbali cee def ay gëstu. Loolu moom wér na ngir mën a am vaccin boo xam ne bii da koy saafara. Loolu moom ñépp xam nañ ne moom mi ngi ña nga ca. Xëy na kon dañoo àggagul fa ñu bëgg a àgg. Li ci des nag mooy moyen yi. Wax naa ko démb ci benn direct bu ma doon def ci Facebook. État du Sénégal la ñuy jëkk a interpeller moom bala ñuy wax ci waxu citoyen yi. Boo nee bu ñu amoon benn cas nga ne su bokkul Yàlla mu ñu Yàlla, déedéet, loolu lu ñu war a sóoraale la. Ndax fi ñu toll nii tembe tembe, li nga xam ne moom mënee su koo waat mooy du ñëw. Loolu moom kenn mënta waat, loolu moom kenn mënul waat ne du agsi. Waaw, loo xam ne ni mag naam da nga ragal ne dina agsi, mais da nga koy waajal. Mi ngi mel na tey ji bërëb boo xam ne bii aw xur la, ndox di fa taa. Bu ñu demee ba jub nawet, da nga def ay pexe. Da nga li ngay jëkk a xalaat sax mooy bu ma demoon ba nga xam ne nag maanaam wal mi agsi na ba dominer ma, fan laay dugg? Loolu ngay jëkk a lijjanti yow. Kon da nga wut déjà sam xel dem na ci foo daw jëm. Bi ci topp mooy da nga wut ay saaku suuf, dégg nga, daal di koy dàbbali, jël xeer def ca, dégg nga, jéem a wutal ndox mi weneen yoon wu bokkut ak xëy na kër gi nga xam ni moom ngay bañ mu taa, def ay pexe, wut ay ngaccukaay teg. Loolu moom moo war a doon réaction, mais doo toog rek naan Yàlla, Yàlla, Yàlla. Loolu ku ne xam na ne jullit moom loolu du rôlam. Léegi nag kon état du Sénégal lan la ñu waroon xalaat mooy léegi bu amoon benn cas bu ñu détecté par exemple aéroport wala ci mbedd mi, nan la ñuy def ak cas boobu?
Nan la ñuy def ak cas boobu? Est-ce que da ngay yebal par exemple ñi koy dimbali, da nga leen yebal les mains vides ou bien bokk complètement dénudé, maanaam amuñu benn matériel boo xam ne bii moom la ñu mën a laalee malade boobu? Xanaa doone médecin bi kaay laal malade boo xam ne bii boo ko laalee mu wàll la? Déedéet. Alkaati bi, gendarme bi, douanier ba nga xam ne moo ko fekkee wala ña nga xam ne ñoom ñoo fekke cas boobu, dañ koy bàyyi foofu. Bërëb boobu bu ñu fa jógee dañ ko war a nettoyer ba mu set, ba mu set. Mais même moom ci boppam, ñi nga xam ne jot na leen a frôler bi mu wàccee aéroport ba agsi ci guichet bi, ñooñaat fi mu ne boo moytul dañ leen a war a def quarantaine. Waaw, est-ce que loolu état du Sénégal jël na ci ay matukaay? Est-ce que état du Sénégal jël na ay matukaay ci combinaison yooyu nga xam ne moom la médecin yi, personnel de santé yi, képp koo xam ne même bénévole yi war nañu am matériel boo xam ni moom la ñuy laalee malade yi directement? Mu des léegi fan lañ leen di yóbbu, ban hôpital la, wala boog bu fekkee ne amuñu hôpital bi, ban infrastructure la ñu préparé pour loolu? War na am benn infrastructure, benn bërëb boo xam ne bi tabax lay doon, wala boog ay tente lay doon. En tout cas endroit, bërëb boo xam ne bi dañ leen fay mën a yóbbu, dootuñu wàlle, dootuñu wàll kenn. Loolu ku ne war na ko xalaat. Mais bu fekkee ne loolu xalaatuñ ko, bu ko defee malade bi tam buñ ko évacuer foofa, am na ay garab, xëy na amul luñ koy faje, waaye am na ay calmant, ay antibiotique. Antibiotique du faj virus. Am na ay nu mu tuddati, perfusion ak yeneen, ak sang, don de sang, parce que war nañ ko def transfusion, parce que léeg-léeg am na étape boo xam bu fa àggee day saigner. Yooyu yëpp, est-ce que bàyyi nañ ko xel? Il faut que nag nit ñi taxaw ñëw laaj état du Sénégal yan mesure nga jël, parce que ñii li ñuy def mooy dañuy toog ba mu ne këtt ne jonn ci loxoy nit ñi. Waxuñu ne day ñëw, ñaanuñu ko Yàlla, te ku ne xam na ne loolu lu ma ci, waaye nag gouverner c'est prévoir. Lii il faut que état bi jël ci ay mesures, xamal population yi. Et puis président de la République, lan moo ko empêché mu génn? Su ko mënul, mu wax ministre de l'intérieur, kooku génn communiquer ci, nit ñi xam ko. Bu ko defee gën leen a ñaax, gën leen a soññ. Loolu moo war. Waaye façon bii nga xam ne moom la ñuy def ni patt pattiral ba pare, nit ñi continuer di def ay regroupement, nit ñi continuer nekk ci seen bopp, ba pare jullit ñi ñoom ñoo tax may wax, sama yoon nekkul ci ñi ci des, nekk fi di tëgg ak a fecc, di mbalax. Mais même nawet buñ ci mësaane nekk, nawet ba nekk nawet bu dëy am jafe-jafe, mais dañuy ñaan Yàlla, tuub, yeeslu. Ba tey nit ñi tey la ñu gën a ñàkk bopp, ñàkk fayda. Ay ponk li ma gu jëmm nekk ci rajo yeeg télévision yi di wax ay bêtises, di def ay bêtises. Mbopp koñ boo jàll ña ngay tëgg ak bâche di mbalax. Foo nekk nit ñaa ngi fo. Tey communiqué yi boo ko dégloo, tey la nit ñi gën a sawar ci ay caaxaan. Te ñu naan la ay milliers de morts à travers le monde, nit ñaa ngi dee. Ba pare yow sa yoon nekkul ci loolu, nga continuer rek nekk ci sa bakkan, nekk ci sa bopp. Loolu tamit ku koy def xam nga ne sa nite des na, waaye sa lislaam des na. Bu ko defee nag loolu mënuñu ko woon a bañ a yokk ci waxtaan wi. Mbokk yi, foofu la ñuy yem tey, incha Allah daañ ci dellu siwaat. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.